Nañu maalum Fuuta nee nañu gongo wolof ni mbay daan ngaay seeda leen loolu. Ajaratu daba booy joolaa yaa nga naan kililin kelale ku demba saccam ka ne ku demba sacca wi conki njaa fooñi daan nga seeda leen loolu. Pël yaa nga naan ala sukko ala mbay si ndakke ton ngore daa yinde de fof umma kooti galle Serigne Babacar Sy sa ide ande ndela do ar ñaxen galle Khalifa Quran hadis keni heewi galle Serigne Babacar Sy Malick.
Macha Allah.
Serigne Babacar Sy Malick, bàyyi Serigne Mansour, bàyyi Serigne Mansour Sy Malick, borom daara yeeg dara yi, borom daraje, borom limousine yi, borom samaam ne loo teg ma dem ko defar Alaaji Daam Jóob Mansour, bàyyi Xadila sama xol bi, bàyyi Fatou Kiné Jóob ak Modou Mbène Jóob, Serigne Babacar Sy Malick.
Macha Allah.
Bàyyi Serigne Cheikh Ahmad Tidiane, góor gi ci ruq bi ko ci maytuwul dugg ruq ba Serigne Cheikh fekk la ci ruq dina rëq sa ndigg ba sa ndigg rëq. Serigne Cheikh ay borom ruq bi, bàyyi alamin ca Tiwaawan. Tubaab bi way na bay ajaratu daba boy, tubaab bi way na Serigne Babacar Sy Malick. Ajaratu daba boy, tubaab bi way na sa soppe bi. Ajaratu daba boy, tubaab bi way na ki nga bëgg lool. Tubaab bi dana jàkk Serigne Babacar Sy Malick ni ko tu es le marabout le plus élégant, le plus élégant, le plus intelligent, le plus spirituel marabout du Sénégal. Il a lanterne de 2 mètres, docteur vous avoir la charia la xaqiqa se connaissait pas Serigne Babacar Sy Malick.